Non, yow mi nga xamante ne mën nga julli, jàngal ñu julli naka la, s'il te plaît.
Abdou.
Salaamaaleykum, waaw.
Abdou, naka yite? Maa ngi ci jàmm.
Lépp jàmm kay, waaw.
Man li ma lay digal mooy.
Suuf sëñ Sam tëjal ko Micro bu Babacar.
Babacar. Babacar.
Waaw.
Sëñ Sam, tëjal
Babacar.
Babacar, s'il te plaît rek, s'il te plaît rek, maa ngi koy tuub bu baax, maa ngi jégalu baax, mais bugguma na man damaa bëgg mu tontu ma ci loolu ba pare.
Babacar.
Bu fekkee nag am na grandeur. Non, Babacar du wax. Man damaa bëgg nga am grandeur u ñëw xamal ñu naka la ñuy jullee, comme que yow nee nga mën nga julli. Bu fekkee ne xamoo ko tamit, nga ne ma xaw ma ko, ma doog a bàyyi ak ma doog laa bàyyi ak Babacar. Abdou, yow laay déglu.
Waaw.
Nee nga mën nga julli.
man Ma la dëgg. Bu ma duggee si ñoom yàggul, mais su ma ko jàngee si ñoom mën ko, parce que ñoom ñoo ngi koy jàngale. Amaana nag maa ko siiwar.
Moo tax Abdou.
D'accord, léegi yow loo mëntu, loo mënul, naka nga mën a indexé doomu aadama?
Pourtant Am na ñu bokk si yéen ñoo xamante ne nii mënuñu ko jàpp sax, mënuñu ko.
Loolu taxul may wax de, ñooñ taxul ñu may wax de. Man fu mu toll nii yow laay waxal, ñooñ waxuñ, waxuma ak ñoom, man yow laay waxal, yow mi nga xamante ne
Waaw, man su ma ko jàngoon suba suba bu loo ma laaj ma tontu ko.
Abdou, gis nga, balaa ngay digle sangu day fekk ngay sangu ba pare. Balaa ngay indexé kenn, xoolal sa bopp ba pare, ndax ma li ngay, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan santaane dara, day fekk moom moo siy jiitu. Balaa ngay wax dara jëmale ko ci doomu aadama, xoolal ndax yow sa jëmu bopp sax mën nga ko am déet. Comme que nag xam nga ne yow mënoo ko, alhamdulilah, amul benn problème. Babacar, mën ngaa ñëw.
Abdou, na nga def?
Waaw, lépp jàmm, Babacar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Dama kër gis live bi, gis la ci suuf ngay wax.
Waaw.
Te jàpp naa ne sunna bi ngay woote wala bi ngay wuyu, da nga cey nekk bees, xamoo ci lu bari. Te jàpp naa ne ku xam sax war tey werante, waxuma laa ku xamul. Li nga war a def mooy fexe jàng sa diine ba xam ko, fas yéene koo jëfee. Boo duggee ci lu Waaw, boo duggee ci panel bu mel nii, ay yuñ lay laaj yu élémentaire sax nga mun cee tontu, mais yow feregu ijj ne da ngay dugg di débat wala da ngay dugg di werante ci luy sunna ak lu dul sunna, luy farata ak lu dul farata.
Non, maa ngi ci tànk yooyu noonu.
Te ñu laaj la say faratay julli, munoo ko wax. Ñu laaj la ponk islaam, munoo koo wax. Ñu laaj la Mor Kébé, nga ne man Omar Diallo rek lay déglu. Man ñi ñuy wax mo wahabis ci laa bokk, dañu koy tuddee. Man jàpp naa duma wahabi, puisque Omar, non, Abdul Wahab kenn yónniwu ko ci man. Boo duggee biir bàmmeel, kenn duma ko laaj. Duñ ma laaj Ahmed Lo, duñ ma laaj Mor Kébé, duñ ma laaj docteur Ahmed Lo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan laa defee ak sunnaam, loolu lañ may laaj. Kon ñoom lépp lu ñu wax ci erreur wala ñu ne lii dagan na wala daganul, dama leen di laaj ana seen tegtal ci loolu. Buñ ma ko joxee mu doy ma, ma jël ko. Bu ma doyul it, ma jël ko teg ko ci balit bi, puisque man dama jàpp ne
Même Omar Sall moom, man des fois leen wax booy yoo xamante ni dem dama taxaw li nekkul dëgg.
Babacar waay, jàpp si rek, li muy wax am na solo quoi. Mayel Babacar mu ñëw, may ko rek ngir Yàlla.
Dama jàpp ne ñoom duñ ay maasuum, dañuy juum. Lu imaam Malik di wax, doon wax, mu ne bépp wax dina am luñ ciy jël, dina am luñ ciy delloo, ba mu des borom bàmmeel bi fekk muy woon ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale. Man boobu taxawaay laa am ci diine. Kenn lañ may laaj, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nag dañ may woowee wahabit, mettiwu ma nag, wax dëgg fa Yàlla mettiwu ma. Su waxee dëgg laay wax rek, mais man Abdul Wahab am na téereem bi ma jàng, mooy Usulu Salaasa. Jàng naa ko te lépp lu may wax dalil la may jox. Bu fekkee nag def na leneen lu juunoog islaam, lu Yàlla wax rek, tilka ummatun xad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Ay jëfam la, bu duggee ci bàmmeel dinañ ko ko laaj, bu dekkee yow mal xiyaam dinañ ko ko laaj. Bu ci indee ay lay mu siggi ci kanamu boroomam, bu ci indiwul ay lay nag ñu duma ko. Buñ koy duma duñ ma duma, man mit buñ may duma kenn du ko duma. Man noonu laa comprendre diineel islam, te ku ma ci mën a laayee biir tamit loolu laa lay laayee biir. Parloo ak sot sotloo moom dundeewuma noonu. Képp ku may jàngal dama lay déglu, nga jox ma dalil ci Qur'an wala sunna, ma jël ko. Boo ma joxewul dalil nga wax ma say waxu bopp wala say bànneex, ma delloo ko. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Képp suñu mbir mii di diineel islaam, képp ku ci indi lu ci bokkul dañ la koy delloo. Ci beneen ruwaay mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Suñu mbir mii di diineel islaam, képp ku ci jëf loo amul ndigal dañ la koy delloo. Loolu nag règle la bu valable ci ñëpp, règle la bu valable ci ñëpp, puisque jullit lañu wax, sunnaak bidaak chia ak rawaafid ak lu ne benn ci benn branche bi la ñuy atteewu. Benn règle la ñëpp am. Nañ ciy góorgóorlu nag, ku ci raw sa moroom yaa ko ci raw. Règle bi amul règle murit, amul bu tijaan, amul bu salaf, amul bu chia, amul bu leneen, amul bu koranis. Benn règle la ci la ñuy àttee ñëpp, mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Yow nag li ma lay xelal mooy li ma lay digal bokk, wala xelal sax la du digal, aw ma pouvoir di lay digal, mooy nga dem jàngi ji sa diineel islaam. Fii laa bokk, fee laa bokk, nekkul looloo ëpp importance. Soo duggee sa biir bàmmeel, yow kese yaa fay dugg. Li ñu lay laaj yaa koy tontul sa bopp, te pour nga tontu ko mooy danga koy xam ci sa dund di ko jëfe, mooy tax nga dee ñu mun la ko laaj nga tontu ko. Bañ a topp panel yi ak ma riirandoo yi, parce que diineel islam danga koy jàng. Yàlla lu mu wax, faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika. Xamal laa ilaha illallah, amul kenn ku yoo jaamu ku dul Yàlla, te nga jégalu say bàkkaar. Xam-xam boobu la wax. Saar bu lu njëkk a wàcc ci Qur'an mooy iqra, jàngal sa tur borom. Bàyyil panel yi, puisque ci yow ci laaj ñu wax la foo nga toll, nga bëgg a dugg ci werante, loolu amul benn sens, amulu la njëriñ tamit, te dalay dox sax ci digg day, maanaam day dox sa digganteeg jàngi xam-xam, puisque nii ngay topp panel yi ngay topp comme niñ koy gisee. Da ngay gis ko xamul dara, bu jàngee aaya damm aaya bi, bu jàngee xadis damm xadis yi, ne day werante ci diine. Laaya bi boobu laa la doon jox.
Macha Allah, sëñ Babacar, nasiha bi am na solo, te it jàngale la boo xam ne kenn ku ne war nga ci mën a gis sa bopp. Mais dafa bëri si panel yi, maanaam su comme ñu ñuy wooyee ay par exemple ñu ma bañ a tooñ ñi nga xam dañ leen di wooyee ahlu sunna, ndax bi ngay wax da nga waxee ak maandute, te it wax dëgg Yàlla ñu koy rafetlu, ndax bu nekkoon ne mbir mi nii lay demee problème du am, te kenn ku ne di nga mën a nasiha sa morom, ndax diina nasiha dina laayante biir la, te kenn ku ne war nga mën a jariñ sa morom si xam-xam, ndax buñ fi toogee wax sa kàddu yi nga fi rotal, wax dëgg Yàlla képp ku yab jullit tey gëm sunu borom, dëgg Yàlla war nga ci mën a am loo ci jàng, wane ni ñi diine ji moom diine Yàlla la, kenn moomu ko, te kenn ku ne na nga ci waxee sa kemtulaay kàttan si xam-xam ànd ak maandute.
Waaye booy yi dañ leen di jël, par exemple ñoom lu ñu leen di doyee, doyewuñ leen ne yéen ay ndaw ngeen, ëllëg yéen a war a doon, yéen a war a jiite umma bi, ëllëg yéen a war a doon imaam yi, ëllëg yéen a doon diine ji, bu lëjee yéen a ko lijjanti. Non, dañ lay jël na la di la dajjloo. Buñ lay njëkk a def mooy demal si téere Sëñ Tuubaa kataba del dajj, boo demee jëlal fee nu mu tudd jëwatu kamal nga dajj, demal fee. Maanaam loolu du xam-xam. Nit ki sa xam-xam bu demee ba yow jëriñu si lu dul tàngal xole nit ñi, loola du xam-xam. Saare booy yi loolu la ñuy def si ñoom, te ñun ñii ne si panel ay ndaw lañ, mais ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Bu jàng jotee jàngi nañ, fu ñu mën a yokkee xam-xam ñu ngi fa di góorgóorlu yokk xam-xam. Mais nit ku yow jullit, en tant que jullit, yow xamoo ponki lislaam, nga ñëw ne da ngay dajj ay nit ponki lislaam. Benn nga dem si awlu maa yajibu alal mukallaf, yow xamoo ko, mënoo julli, kon sa julli bu yàqoo doo ko defar. Boo ñëwoon di dugg si jumaa ji di julli fekk imaam raw la ñeent raaka, mu rawee la ñaar raaka, yow boo ñëwee fekk xamoo ne yow rukon boo ko fekkee fekk nga raaka bi, xamoo ci dara, yow faatihatul kitaab mënoo ko, ba pare nga ne da ngay dajji. Loolu ban façon diine la? Maanaam ñii dañ leen a war a nasiha, ñu wax leen ni leen diine ji du violence, diine ji du rayante. Maanaam kenn ku ne sa bopp ngay jaamul Yàlla, te keroog yow man xiyam akbar bu ñu demee, kenn ku ne sa bopp lañ lay seede, ndax wa man utiya kitaabahu bi yamini, kenn ku ne sa téere lu mu la dikkee rek nga xam ne sa jëf la. Man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayhi, ku def lu baax sa bopp, ku def lu ñaaw tamit yow sa bopp lañ koy atteel. Ndax suñu borom nee na wa man yaxmal misqaala saratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala saratin sarran yarahu. Képp ku def lu tolloog pepp sara si lu bon di nga ko gis, boo ko defee si lu baax tamit di nga ko gis. Kon dañu war a góorgóorlu, kenn ku ne si ñun nga dem jaamu ji Yàlla. Ne suñ borom dana wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduuni, bindu ma doomu aadama jinn lu ma jaamu. Kon ñun jaamu suñu borom moo ñu fi indi. Kon dañoo war di rafetal suñu diggante. Suñu borom dana waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, yéen jàpp leen ci bu mu Yàlla ba mu dëggate, bu leen te bu leen taxalikoo. Yonent bi tegal ñu si àddina laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mais xam nga li ñuy def, li may gis mooy li yonent bi wax, maanaam yow sa problème bopp mënoo ko régler, après ngay dem di dajj ay nit. Wa min husni islaamil mari tarku maa laa ya'niihi, dafa bokk ci maanaam maanu teg doomu aadama, maanaam lépp lu la amul njëriñ nga bàyyi ko. Ñii dañoo war a jàngi, dañoo war a waxante dëgg. Kenn ku ne ak kuréel boo mënti nekk, kuy def si lu noonu, ku amul xam-xam nga waroo wax si diine ji, da ngaa war a jàngi. Loolu mooy wax ji. Man de loolu laa gis, xaw ma nag.
Loolu am sax, loolu am. Xam nga man mii di wax ak yow nii, ñëpp xam nañ kam mooy Bëgg Bamba. Dama di ab naar, di ab libanais, di ab murit saadi xakkan nag dëggantaan, di ab sunit, di jëfe alquran ak sunna, di ko jéem, di si góorgóorlu ni ma ko mënee. Te bañ naa ba man samay wax sax lu si gën a bëri sax ñi woote woo ay murit wala ay tiyaan sax laay gën a daj boo gisee samay vidéo yi. Mais li tax tey jii ñu leen ma doon la expliquer loolu mooy que ne tey jii bul ñëw ne diw lii ak lii ak lii, fekkee ne li ngay wax ci diw sax nekkul ci yow, li ngay bëgg ci diw yow amoo ko. Man mii di wax ak yow, man sama jëm bopp ñi may wooyee axlu shayatin, mais am na si ñoo xamante ne mës nañ ma rectifier ci alxuraan, te dama kaa jël avec fierté. Abdou, gis nga, kenn terew la dund alxuraan ak sunna, kenn terew la kaa dund, waaye biir dund boobu noonu amoo droit di tooñ jàmbur, amoo droit di jug ngir attaqué ji. Yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa ne fal yakul xayran aw liyasmut, na nga wax lu baax baa nga noppi, baa nga noppi. Léegi ana naka la alquran ak sunna di jàngale takfiir doomu aadama? Man mii di wax ak yow, ñaata yoon lañ ma dugal safara? Ñaata yoon lañ ma ne yow boo dee safara nga jëm ndax murit gi ma doon? Te pourtant suñu borom seedal na ma ne maa ngi dund alquran ak sunna authentique, authentique, te bokkaale moo ko ak lenn. Su ma déggee lu ute ak alquran, ki ko wax même bu nee sama mbokk la, dama xanaan saa waay dama ñëw woo la nasiixa la, ndax suñu borom dafa ne watawasaw bil haqq, na ngeen jokkalante seen biir dëgg. Loolu mooy yoon, loolu mooy lu rafet. Ànd booy ànd ak doomu aadama, da ngay ànd ak moom ci lu dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu ma sadiqin. Ay yéen ñiy gëm, na ngeen ragal Yàlla ngir ngeen ànd ak ñu dëggu.
Mais la moo tax Yàlla di ñuy sant pour ñuy ànd ak ñu dëggu, te pour que ñu mel ni ñoom ci dëgg, ci duggute googu noonu. Waaye ana dëgg ak tooñ? Ana dëgg ak foo toll di takfiir doomu aadama? Ana dëgg ak foo dem rek di saaga, di fen, di tuumal, di xas? Ndax loolu la yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale? Ndax loolu la saxaaba yi bàyyi fii? Ndax suñu kilifa yi nga xamante ne ci ñoom la ñuy roy ci diine gi, muy ku mel ni Serigne Touba mi nga xamante ne daf ñoo dénk Alquran ak sunna li jam xixaa awamira rahmani wa sunnata rasuli zil furxaani, ndax est-ce que ñoom dañ fi bàyyi li nga xamante ne moom la ñuy def jamono gi ñu toll nii? Ndax ñeenti ngir yi, ndax dañ doon def li nga xamante ne jamono gi ñu toll nii ñun loolu la ñuy def ak yeneen gaay wala yeneen gaay di ko def ak ñun, ndax est-ce que ñoom dañ ko doon def? Léegi lan moo waral tey jii coow li jolli noonu? Lan moo ko waral? Daa am kenn si ñaar ñi koo xamante ne moo tooñ, te ute ak werante du fi deñ ba ëllëg yomal xiyaam, ndax divergence boobu Yàlla moo ko def si ñun doomu aadama yi. Waxuma la sax ak jullit yi de, waaye ñun doomu aadama yi, Yàlla moo ñu def divergence boobu. Ni ma xeesee, yow nga ñuul, kii njool, kii gàtt, kii nganda, kii sew, kii am doole, ki ko amul. Divergence boobu moo tax tey ji Yàlla def ñu doon ab askan goo xamante ne dañu mën a mélanger mélanger suñu biir. Ndax bu kenn njuru, maanaam bu ñëpp njuroo woon, kon jaxasoo du am. Mais nag on n'a pas utilisé le bon stratège, mooy que ne le fait de pouvoir débattre intelligemment sans pour autant indexer kenn, sans pour autant tooñ kenn. Defuñu loolu. Lan leen préféré? La violence. Lan leen préféré? La violence aussi verbale que physique et morale. Pour lan? Pour ne diw maa la ëpp xam-xam, diw yow boo dee safara nga jëm, diw léeg-léeg lii diw. Mais Yàlla mooy atte doomu aadama. Nous, on ne juge que les actes, waaye suñu borom moo xam kan mooy dugg àjjana, kan mooy dugg safara. Loolu moo tax sànq ma ne la balaa nga naan diw mii lii ak lii ak lii si julleem, day fekk ne yow nga jiitu ko si. Loolu moo tax ma posé woon la question yooyu noonu. Mais yow xamoo ba pare di joxoñ, loolu mënta ne. Li la Babacar wax rek moom laa lay dénkaat, mooy na nga jàng si diine. Boo amee loo laaj, nga laajte ko ngir xam sa diine, pas ngir bëgg a weddi wala bëgg a ridiculiser doomu aadama. Déedéet. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun, ñii gëm ñëpp ay frère leen, ñii gëm ñëpp ay frère leen. Loolu la Yàlla wax.
Pourtant li nga wax dëgg la de, mais
Maa ngi daanal foofu, bàyyi la nga àggale.
Non, déglu.
Non, maa ngi tuub balaa muy ñëw, maa ngi tuub balaa muy ñëw. Baal ma dugalaale foofu rek, mu yóbbaale ko benn yoon. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Delloo ziar wér.
Ñu ngi siyaare sama sëriñ yi ak mbokk yi yëpp nekk ci kaw groupe bi. Di rafetluwaat bu baax kàddu yi nga xam ne bëgg Bamba daaneel na ko sëñ Babacar ak KIC, macha Allah. Ndax fii tey panel la, ñun fi nekkal suñuy rakk lañ. Boo gisee guddi gu nekk ñuy bàyyi sunu itte yi, sunu nelaw yi, ñu koy jaay ci lu bari ci kaay demee nii rek. Ndax bari waa ne ci ñun ñoo xamante ni wallahi su doon ñun donga mën nañoo bàyyi wahaabiye yi ak terrain bi dem tëddi nelaw, ne xam ni jàng nañ ba xam lu ñuy xam, mucc nañ ci réer gi nga xam ni moom la ñuy réeral nit. Waaye boo gisee ñuy bañ faay yooyu di am, ñuy nekk ci terrain bi, bëgg nañ sax bu dee benn bis kenn jariñu ci, moo xam sunu rakk la, moo xam sunu jarbaat la, moo xam lu ñu doon, ñun ñu jëfale ko loolu islaam. Ndax lii catastrophe dafa catastrophe. Ndax nit koo xamante ni jàng na sax warul werante ci diine, waxuma la ak koo xam ni jàngoo, xamoo lan la diine wax, xamoo lan la bàyyi. Te nit ki bala nga naan sunna, xamal farata ba pare, ndax farata moo jiitu ay sunna d'abord. Kon yow sa fardu ayni xamoo ci lu bari.
Ba pare nga ñëw ne da ngay jëmbat sunna. Ba pare li gën a grave nga ni da ngay taxaw di weddi, di laal pas-pasu jàmbur.
Non.
Pas-pas ña ngay laal.
Damaa ñëw taxaw di laaj wante weddiwum, damaa laaj kay ba pare.
Non, tëjee sa micro ba mu pare rek, tëjee sa micro ba mu pare rek. Sëñ bi, yaakaar naa lépp fi la ñu fekk, yaakaar naa lépp fi la ñu fekk. Kon loolu lu garaaw la, lu doy waar la. Te diine du n'importe qui moo ci war a wax, du n'importe quoi lañ ci war a laaji aussi. Kon du ku jug rek wax ci diine, du lu la neexit wax ci diine, du lu la neexit doxale ko ab wax bu la neex rek nga jug yëkkati ko sa moroomum jullit ak jullit. Kon ñun ñëpp li ñuy wax nii fi ne, ñun ñëpp ku ne am na lu mu ciy jànge. Sànq Serigne Babacar bi muy wax, kàddoom yi man daa am lu mu xam ne dama ko siy jàng. Même bëgg bam bi muy wax, am na loo xam ne man maa ngi ko siy jàng sama jëmm bopp, man maa ngi ko ciy jël. Kon nit ki warul rëy, warul am ñàkk am grandeur saa bu jotee dëgg rek di aveugle. Nit ki saa bu la dëgg dabee rek, na nga ko jël doxale ko sa diggante ak Yàlla sa borom, xam ni kat Yàlla moo bind ba pare, du ñëpp la xamal lépp, du ñëpp la mënal lépp. Kon loolu la dimbalee ci nasiha ci laay la ko biir, na nga ko jël nga mel ni nag ku tuub, tuub tawbatoon nasuux, taw tuub gu sell goo xam ne mel na ni dootoo ca demaat, dootoo bamtu loolee. Waaye erreur booba di nga mel ni ku jogi woon aw xal ci benn barab, nga xam ne na nga fay ñàkk a tegaate sa tànk. Noonee la man wax ji loolu laa siy jàngate. Lii la fi nit ñi wax yépp mooy lan? Gën laa jaajaat, nga gën a dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Du man dong nag. Sànq dégg naa nga wax benn wax, nga ne am na sax sufiyank yoo xam ni xamuñu seeni farata, xamuñu. Bokkuma ca, xawma na ko olof di waxee, du man dong bokkuma ca, da koo gën. Sànq sëñ Babacar mu ngi koy wax, kenn du la àtte ci jëfi kenn, kenn du la wéttali ci sa bàmmeel ëllëg. Ñun ñëpp la, ku nekk di nga wéet ëllëg, ku ne di nga wéet ak sa borom. Kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Loolu amul ku koy échappé. Kon loolu war naa dugal nit ki ci mu bañ umpale, nekk ci ak réer ak talax talax. Lii nit ñi dugg nañ ci, dama ci dugg. Li nit ñi xamul, sunnit yi ko xamul, sufiyanke yi ko xamul, ñëpp amaluñ la njëriñ. Yow sa jëm bopp na nga ko xam, loolu moo am njëriñ. Te gënal góorgóorlu nga dem xam sa farata, xam li nga war a xam. Boo paree loo topp baax na, loo jaamu baax na, ndax bala ngay jaamu Yàlla dëgg-dëgg da nga koy xam. Aarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Nit mënul dugg ci lu mu xamul. Tey jii mënoo liggéey ci benn entreprise boo amul CV, mënoo dem hôpital di faj te amoo ay kayitu médecine, mënoo def dara. Kon islam bii bala ci nit ki di wax mbaa mu ci dindi mu ci jëf dara, kanamu jàkke jee ña fa taxaw dañ fa jàng. Kon yow tey nii nga taxawee, kenn du teg tëral sa néew naa la kaay julleel ma ko. Il fallait boo bëggee nag servir diine, bëgg a def dara ci diine, da ngay dem nga jàngi loola ci diine ba xam ko. Mooy tax nga mën ko pratiquer ni la ko Yàlla sante, ni la ci yonent bi wax. Boobaa di nga xàmmee dëgg ak neen. Waaye fi ne dañoo ñëw rek wax la ay wax nga gëm ko, moo la dugal ci pas-pas. Te nit ki nag fekk xamagul dëgg, xamul lu muy jàpp ak lu muy bàyyi. Man su ma dikkoon ni la lii kaay see mee ca kaw ñëw wax la lii, ñun ñaar suñu wax yi la wax fekke woo ci benn, xamoo ci benn, boo ci gëm rek dangaa naafiq. Te mooy lii tey nekk sa diggante sufiyanke ak wahabi yi. Xamoo wax dëgg, ndax xamoo lu Yàlla wax, xamoo lu yonent wax. Kàddu yi nag su fekkee diis na nga jéggal ma, dama jug rek pour nasiha, pour laayante la biir. Watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri, kon ni ko waaji wax, dañuy dénkante ci dëgg rek. Amaana nag ñu
Non, xawma, mais ay borom xam ñoom laa déglu.
Allahu akbar.
Abdou, waaw, xam-xam moom mun nañ koo jëlee ci yoon yu bari, puisque yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy wax ak saxaaba yi te doon wax ak ñoom ñuy dégg, mu nekk xam-xam ci ñoom, xam-xam boobu lañ ñu jottali. Ñu wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii, aaya bi alxuraan la, déggoo ko wala déggoo làkku arab, ñu firil la ko ne aaya bi lii la wax, lii la wax, lii la wax. Mooy la jumtukaay la pour xam Puisque tey bu fekkoon ne am na kuy jàngale julli, nga déglu ko mu wax détail yëpp, wax farata yi, wax sunna yi, wax yu ñuy sopp, wax luñ ci sib, mën nga ko xam ci benn jotaay wala di ko déglu, di ko déglu ba këru ko, parce que jëf la boo xam ne danga koy def bis bu nekk juróomi yoon yu bokkul ak ay naafila. Comme yaa ngi koy pratiquer di déglu boroom xam-xam yu ciy wax, day tax nga xam ko. Mais doyul, war ngay jàng alxuraan, te alxuraan foog nga mën lire pour mën ko jàng. Déglu ay loolu nag wuteewul ne xaw ma rek, maanaam aw ma xam-xam rek mënuma ràññeetle dëgg ak lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu ñëwee, bu ko Yàlla yónnee, am na ñoom dañoo dafa wax rek ñu xam ne lii wute na ak lu ñu nekkoon, puisque Yàlla lu muy mbugalee ay jaamam du nekk lu lënt, lu leer lay nekk, lu jàppandi lay nekk. Mooy tawhid bu muy bu Yàlla boole bépp yonent. Wala xad ba asna fi kulli ummatin an yabudullaha wajtanibu taaxut. Loolu mboolem yonent ñoo ko bokk, mooy wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale kenn. Loolu mboolem yonent ñoo ko bokk. Message la boo xam ne mboolem yonent ñoo ko bokk. Lu ñuy wute mooy ay charia. Charia mun nañ ko wute, mais benn islam bi ñu yot, mboolem yonent ci islam lañ doon woote. Ibrahima ak Nuux ak Musa, Isa, Idris, Ayoba, ñëpp l'islam lañ doon woote. Te l'islam boobu nag du lu compliqué, lu jàppandi la. Yàlla lu mu mooñe doomu aadama da ko mooñaale xel boo xam ne fit.